Mbokk yi ànd ak ñun ci seen fait divers du jour, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci faram-fàcce bi nga xamante ni ñu ngi koy amal yéene saay ci xibaar fait divers yi gën a fës ci bis bi. Tey nag mbokk yi dañuy ñëwaat ak yéen ci faatub ka nga xamante ni moom moo di Modou Mbacké, nekkoon ab gérant wu quincaillerie. Déggoon ngeen la nga xamante ni moom moo fi xew, ba sax amoon na ñu nga xamante ni tegoon nañ leen loxo ci enquête bi. Waaye nag enquête bi daal nee nañu mi ngi gën a xuusandi ngir daal ñu teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo planifié woon mbir moomu yépp. Waaye daal lu ñu ci mën a jàpp ren moo di jàpp nañ ci juróom benneelu nit. Waaw, juróom benneelu nit jàpp nañ ko. Kon bu ngeen ma déggee, kon daal bu ngeen ma déggee, kon jàpp nañ ci juróomi nit ak ki nga xamante ni tey jii moom lañ leen di wax nuñ ko jàppee ak moom itam lan la joué woon ci meurtre boobu. Di ngeen xam ne kat suñu takk der yi ay jàmbaar lañu, ñoo ngi def liggéey ba moom solo. Ki ñu mujjee jàpp nag moom mi ngi toll ci 21 at, di woo ki turu Mohamed N. Moom teg nañ ko loxo fële nga xamante ni moom moo di ca rond-point EDK bu Sicap Mbao. Moom nag nee nañ saa bi nga ko jàppee daal fekk nañ ci moom ay jumtukaay yu doy waar, lu mel ni daal ay pilule yu nga xamante ni yenn saa yi jigéen ñi dañ koy jëfandikoo bu ñu maanaam amee rendez-vous ak seen far ngir mën a suus, ngir mën a am envie. Loolu nag di ngeen digg fa ma jëm. Te sax nee nañ moom waa ji bi ñu ko jàppee moom instant boobu dafa amoon rendez-vous ci benn auberge moom ak gelam. Noonu lañ ko mën a woowee ndax loolu la xibaar yi bind. Neen daal ci projet verbal bi nga xamante ni daal moom moo am, nee nañu daal moom ñëwul sax de chercher de midi à 14 heures ni ko kat moom moo faatu wala faatu. Moom daal reconnaître ni que daal moom am na rôle bu nga xamante ni moom la doon jouer ci faatu waa ji nga xamante ni moom moo di Modou Mbacké Ndiaye. Moom nag ñëwaat na bu baax a baax ci xaalis bi nga xamante ni jëloon nañ ko, niñ ko séddalee, ndax daal xam nga gérant quincaillerie bii di Modou Mbacké Ndiaye mu daal di faatu, gars yi liñ jël ci moom rek gën ngaa gàtt mat na 8 millions ci suñ koppar. Waaw, moom mi nga xamante ni nag moom lañ teg loxo ñëwaat na bu baax a baax ci faram-fàcce ci mbir yi nga xamante ni moom moo daal di xew. Nee na daal 8 millions lañ jëloon ci ki nga xamante ni moom moo di Modou Mbacké Ndiaye. Waaye tamit daal képp kenn ci ñoom séddoo na million yu teg 60,000. Waaw, 1 300 000 francs CFA bu nga xamante ni daal ñoom ñoo ko séddoo seen biir gannaaw bi ñu defee ñaawteef boobu ci ki nga xamante ni moom moo di Modou Mbacké Ndiaye. Bi nga ko jàppee moom mi nga xamante ni moom moo di Seba, bokkoon ci ñuy njëkk a jàpp, ci la daal di désigner ka nga xamante ni daal moom moo di Mohamed N. Neen daal moom itam bokk na daal ci ña nga xamante ni ñoom ñoo def la nga xamante ni daal moom moo di mbir moomu. Te sax bu ñu moytuwul nag kookee nga xamante ni moo di Seba, nga xam ne sax moom jamono bi mu ngi ci loxo yoon, bu ñu moytuwul moom itam dina amal ab confrontation diggante moom ak kii di Mohamed N ngir nag gën a leeral. Waaye daal bi mbir amee ba léegi xam ngeen ni que nag police toogul, yéen dalul fanaanul, mu ngi woon ci enquête bi. Waaye moom mi nga xamante ni nag moo di Mohamed N, neen dafa dawoon làqatu ji fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Bambilor. Moom sax nee nañ ki ko hébergé woon moom moo di benn waay bu ñu woowee Ahmed. Waaw, waaye daal nee nañ sax police daal ci descente bi nga xamante ni nag defoon na ko foofu gisul woon ka nga xamante ni sax moom moo di Ahmed moomu nëbboon waa ji. Waaye neen daal soxnaam jàppoon nañ ko. Waaw, soxnaam tegoon nañ ko loxo ngir nag amal ab l'enquête, waaye daal dañ ko bàyyiwaat ci diggante bi. Ndaxte moom waa commissariat bu Yëmbal Comico gannaaw bi ñuy yëgee xibaar yooyu dañuy ñëw déglu ko, laaj ko un peu ci ay information ci borom këram, waaye daal après lañ ko bàyyiwaat mu ñibbi. Neen nag investigation yooyu nag nga xamante ni élément wu commissaire Ousmane Diop ñu ngi ko doon amal daal, ci lañ yéegée ne nag ka nga xamante ni moom moo di Mohamed amoon na rendez-vous ak corom ci benn auberge. Neen nag moom mi biñ ko séenee daal lañ ko daal di tegee loxo. Waaw, moom nag biñ ko tegee loxo daal dawul xoful, waaye daal Neneen sax tey jii ci àllarba ji war nañ ko yóbbu fële nga xamante ni moom moo di tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye, di ko toppee rek mbirum association de malfaiteurs, ndax ñoom dañoo booloo woon ngir def ñaawteef, ñoom dañoo booloo woon ngir lal seen plan, ñoom dañoo booloo woon ngir attaquer ka nga xamante ni nag moo di gérant quincaillerie boobu. Waaw, ndax juróom benn suspect jamono bi jàpp nañ leen. Am na nag keneen ku nga xamante ni moom mooy juróom ñaareelu membre gang bi, kooku ñu ngi koy recherché. Waaw, xibaar yi nag li mu xam ne rek moom moo daal kenn ki ab charretier la, maanaam kenn ki moom ab dawalkatu charrette la, mi ngi wekki turu MN, ñu gën koo xam ci Suura. Am na ci itam tamit keneen ko nga xamante ne mi ngi wekki turu Seba, di ab mécanicien. Am na tamit keneen ku ñu woowee M Ba, ñu koy woowee Balen. Am na tamit keneen ku ñu woowee CN, ñu koy wax Berliet, ak tamit keneen ku ñuy wax AC, di ñu koy woowee daal Jaago. Kon daal ñoom ñii seen pexe rek moo nekkoon saa yu ñu xëyee xool ku ñuy attaqué, xool nuñ koy defee ba daal di jël ci yow dara dem. Amaana nag nee nañu ñoom ñëpp gannaaw ba nga xam te ne mbir mi amoon na 5 fan ci weeru juin bi ñu weesu, yemoo woon ak veille tabaski. Xam nga veille tabaski nag ndeysaan gars yi yenn saa yi bu ñu jaayee pare dañuy génn ak seen koppar, génn nag moom dem seen kër ngir préparer fête bi. Mais nag ñoom ndeke boobu am na daal koo xamante ni sax nee nañu ku jege waa ji la, kooku moo njëkk a dem planifier mbir mi, ne leen kat sa waay heure sàngam lay wàcc, bu wàccee heure sàngam nii lay aw. Te sax bu ngeen xoolee am na ay image yu nga xamante ni capturé woon nañ ko ci caméra de surveillance yu nga xamante ni wane na, ndax waa ji moom am na ñu ci yoroon moto, ndax dafa am ko ko ñëkk a intercepté taxaw ci kanamam di wax, ñu jékki-jékki rek mu xam naa ni nag xeexoo daal di ci bëgg am, ndax sac bi mu yoroon xam nga bële passé ne woon nañu ñii ne woon nañ 3 millions la, ñii ne 4 millions, mais daal démb la MN mi leeral ne kat mbir mi du woon 4 millions mais 8 millions la. Te sax ci xibaar yi amaa dinañ ñëwaat itam ci anam bi nga xamante ni noonu la ñu séddowee mbir mi, ndax xam nga ñoom bu ñu defee ab attaque agressé bu am lu ñu am, am na fu ñuy daje. Léegi nag bu ñu dajee foofu léegi ñoom nag ku nekk ñoom da ngay am sa pourcentage ci xaalis bi. Waaw, da ngay am pourcentage ci xaalis bi. Loolu nag moo andi woon la nga xamante ni nag moom moo di séddoowu 8 millions yooyu nga xamante ni daanaka rek ñoom dañ ko jëloon ci gérant quincaillerie boobu noonu di Modou Mbacké Ndiaye. Loolu nag moo waral biñ ko defee ba pare, xam nga ñoom bu ñu planifier seenu ñaawteef ba pare am na bërëb yu nga xamante ni fa la ñuy daje. Kër gi ñu séddoo woon sax itam nag amaana loolu enquête bi jot na koo xam. Waaye nag bu ñu moytuwul nag itam biñ leen jàppee, maanaam bu ñu leen jàppee ñoom juróom-ñaar ñëpp, ndax daal ab gang la, te gang nag dina ci am ñoo xamante ni maanaam dinañ ci bokk sax, mais itam duñu affiché wu ci crime bi, ndax nee naa leen am na sax ku nga xamante ni mi ngi yokki turu Ahmed, maanaam Ahmed kooku jamono bii tamit ñu ngi koy wër, te kooku bokk na ci mbir mi te kenn gisu ko. Kon daal lu ngeen mën a jàpp rek moo di faatu waa ji nga xamante ni moom moo di Modou Mbacké Ndiaye yoroon ab quincaillerie te ñu faatoon ko ci veille tabaski daal enquête bi mu ngi gën a xuuseen, te sax nag ñi ngi ci jàpp daal ñooñu njort nañu ko ñoom ñëpp dañ cee laale. Kon tey ci àllarba ji tamit moom mi nga xamante ni moom moo di juróom benneelu suspect bi di wuyoo ki turu MN, moom tamit jàpp nañ ko. Kon tey jii moom dina jàkkaarloo ak procureur de la République, te noonu sax mën naa am ñu génnee ci prison bi kenn ci ka nga xamante ni daal moom moo ko yoole moom MN, ngir nag ñu xool comparé wax yi xool ba xam loolu cohérent na waaw am déet. Waaye daal ci fàttali daal moom mii di MN daal dafa amoon rendez-vous ci benn auberge bu nga xamante ni daal fa la waroon dem dajeek corom. Xam naa nag police ak xarañceem ñoo topp mbir mi nag ba daal di koy teg loxo moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji. Kon nag mbokk yi, lii moo nekk daal la nga xamante ni moom moo beesagum ci mbir mi. Am nañu bu baax a baax nag mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci li nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Lii moo nekkoon faram-fàcce bi, di leen jox rek dig daje suba ak jàmm incha allah.
Ci yeneen mbir yu bees. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.